Nuyu encore Makan Mbengue, di ñaanal suñu papa Gaston, Yàlla defal tawfeex ba mu dellusiwaat ci njaboot bu baax. Waaye di ñaanal Makan li mu sumb, Yàlla na ko dugg ci alhamdulilah, génn dugg ci bisimilah, génn ci alhamdulilah rabbil alamin, ba yéene yi mu ci am yëpp Yàlla def ko. Di nuyu, di gërëm suñu, di féliciter suñu lion yi, mooy champ yi, coupe bi ñu jël keroog, di leen féliciter, Yàlla na leen jig te yeneen ndam topp ci. Di nuyu Sénégal yëpp.
Modou, gars yi dañu waxoon ne da ngaa bàyyi bëre, da ngaa nar a yor course ak cigare. Waxal ak Sénégal.
Waaw, moom la Sénégalais moom kumpa da koy xaw a rey tuuti, parce que li fi jaar bari na. Tey corona jaar na fi, def defe naa 2 at dara yënguwul. Yàlla dogalu ñuy koy combat ba ci biir am dog bu am du woon suñu coobare, lu Yàlla dogal la, moom mooy soxla ci làmb. Ba tax nag comme nekkul ci ñoo ngi woon suñu bopp, ñu xaw a retiré wu tuuti, nekk suñu bopp nag. Nekk ci bopp nag day nekk kumpa ci nit ñi, ba tax na lu nekk dañ koy wax, mais daal ñun ñoo ngi ci lu ñu war a nekk daal.
Mais Man dama am benn question, Malick.
Yaa ngi ci la nga nekkoon. Mooy ban?
Parce que yaa wax léegi ne 4 ans bëriwul. Couronne bi mi ngi ko jëlee waat, mi ngi ko jëlee woon Pikine. Kon nag Pikine moo koy bëriwaat. Yaa ngi ko jëlee woon ci Eumeu Sène pour mu daanu, mais xale màgg na, ñëwaat na. Mel ni Pikine la woon, Pikine la delluwaat.
Bala ngeen dugg ci laaj, ngeen bàyyi, bala ngeen dugg ci laaj, ngeen bàyyi Boy Niang mu nuyoo ba pare.
Waaw, loolu
Mais boobu tontu woon fii dana nekk.
Non, xam nga intro la. Donc moom nuyoo na, léegi ñu bàyyi Boy Niang également mu nuyoo, parce que aussi am lu bëri lu mu éclaircir, ndax comme je l'ai dit tantôt, combat bi amoon na tuuti coow, nit ñi di wax war na ko jël, waru ko jël. Mooy li ma waxoon rek, ma waxtaan ak Père de Gaulle, mu ni ma damay waxtaan ak les sages de Pikine, parce que Pikine warul am réeroo. 100% bi ñuy wax wala 200% bi ñuy wax i également dafa war a nekk lu dëggu, dafa war a nekk lu sincère. Te loolu, je pense que am na ñu bëri ñu ko incarné, ku ci mel ni Pape, ah, nga xam ni.